Ak xëy na yenn ci ay kàddu yoo xam te ne moom mile daal dina ko si yëkkati, surtout ci li nga xam te moom la ñu dëgmal, muy élection municipale yi nga xam te ne kon moom la ñuy waajal fii léegi 2026, 2027 autant pour moi. Moom ca la nga xam ne ci loolee lam ci daal di yëkkati, mu ngay mettre en garde surtout ñi nga xam te ne amaana am nañu mbëbët ëllëg bu ñu leen tànnul ngir ñu dem ci bannière li nga xam ne di Pastef, ñu mën a daal di teg seeni ay liste parallèle ngir mën a daal di utali seen bopp la nga xam te moo di yenn ci ay gox goxaan. Moom lam ca wax mooy képp koo xam te ne ëllëg base ba tànnu la ngir nga nekk candidat Pastef, boo jëlee sa yoonu bopp def sa liste parallèle, bu boobaa bu élection yi passé bul ñëwaat ci parti bi, waaye na nga continuer jël sa la nga xam ne ca yoonu parallèle boobu. Loolu itam mel na ne mu ngay teel a artu, parce que xëy na ambition yi wala bokk li nga xam ne di mbébét yi pour ñenn ñi bëri na lool, surtout ci gox yu bëree bëri, te gox bu ne kenn rek moom moo fa mën a nekk njiit quand même, wala moom la fa parti bi mën a porter.
Bon, Ousmane nag, ni ma ko waxee ne dafa sàngu waaye nelawul, parce que foog nga xam ne ñeneen ñi féetee ca benn côté bi, benn objectif la ñu am. Kaa leen ñu tas parti Pastef. Pour tas parti Pastef nag, keneen ki nga xam ne day jëflanteeg Ousmane, politique am lenn lay doon.
Oui.
Benn ñu ne militant première heure yi ñoo war a am. Waaye beneen bi ñu ne buñ leen amulee, kaay leen ngeen xool noo leen koy xaajee. C'est-à-dire nous allons vers des élections locales.
Effectivement.
Élections yooyu dafay nekk ca ñaar camp la nar a nekk, camp wu Ousmane ak ñi nar a fare ci Bassirou Diomaye.
Ok.
Politique gu Diomaye dafay nekk ñaar la APR yor nga téye ko. Waaye nag am na ci ñeen ñoo xam ne benn liggéey bi ñoo la koy defaral. Mooy les militants de première heure. Dañuy jéem a ñëw pour am yenn gox. Gox yooyu nag, xam nañ ne Ousmane ñenn ñi du leen dénk.
Waaw.
Léegi bu ñu leen dénkulee, dañu naan ay candidats lañu.
Oui.
Pourquoi ñu ne ay candidats lañ? Parce que ñëpp xam nañ ne Pastef du demee noonu. Pastef ni muy demee mooy wii am nga ca yéene, waaye dañ koy andi ca instance ba, ca gox ba. Mouhamed candidat la, man candidat la, Bisu candidat la. Ñooñu ñu ne kii lañu tànn. Bu nekkee dafa xëccoo am, dañ koy yéegalaat ci instance yi gën a kawe. Ñoom ñu jël seen responsabilité ne wii, pour ñu gagner gox bi kii la.
Oui.
Mais élection locale yi, xam nga dafa war a nekk défi pour élection présidentielle yi di ñëw ji.
Yi di ñëwee ci.
Ñenn ñi moom xam nañ li ñu bëgg. Mooy dañuy bëgg ñu ne ñoom ñooy candidat bi. Léegi jéem dañuy jéem a teg, maanaam dañuy jéem a teg pression Ousmane Sonko. Da ngay dégg ñu ne ñun ñooy candidat bi, da ngay dégg ne man maay coordonnateur bi, maa war a nekk candidat bi, da ngay dégg nekk ne bu ñu ma tànnulee ma am nu ma def. Ñeneen ñi nag, foog nga comprendre leen. Exemple, boo demee fu mel ni ngeen gi neew,
Waaw.
bu Ousmane tànnoon ne Ismaïla Diallo mooy nekk candidat bi, am na keneen ku fa ne peut-être day xëccoog Ismaïla Diallo. Xam nga moom lu muy wax?
Waaw.
Moom it danaan candidat la. Léegi peut-être ku mel ne APR mën fa am candidat. Exemple, ngin gi neew la ne. Ñu ne Pape Malick Ndour candidat la, exemple ñu ne Ismaïla Diallo candidat la. Waaye biir Pastef amaat keneen koo xam ne candidat la.
Effectivement.
Léegi Pastef bu ànd dafay gagné Pape Malick Ndour. Léegi ñeneen ñi, ban rôle la ñuy jouer? Parfois ki nekk APR mën na am, ki nekk APR peut-être ki nekk coalition Diomaye mën na am ñaari candidat.
Oui.
Pape Malick Ndour mën na nekk candidat am, APR la bokk. Waaye amaat na keneen koo xam ne liste parallèle ba candidat am lay ne. Kooku bu nekkee candidat, jàppal ne doole Pastef mooy wàññeeku.
Effectivement.
Mooy objectifu. Am na kenn koo xam ne dafa ñëw pour saltel xew mi.
Oui.
Day bañ Pastef dajaloo faire face ak li nga xam ne moo di APR. Kooku mën na faree ëllëg ci coalition Diomaye ne candidat la.
Ok.
Léegi bu nekkee candidat, objectif bi leen la. Mooy nan la ñuy néewalee dooley Pastef. Pastef bu ànd day dal seen kaw. Waaye foog ñu ñëw ci biir patriotes yi xaaj ko def ko ñaar.
Waaw.
Léegi yenn patriotes yi ànd ak ñii, yenn patriotes yi ànd ak ñee. Léegi loolu rek wàññi na doole wu Pastef. Ki nekk APR mën na cee gañe am, wala coalition Diomaye ba ka fa ne mën na gañe.
Oui.
Ñenn ñi aussi xam nañ ne dañuy dem mais du ñu gañe. Mais objectif bi lenn la rek, mooy wàññi la Pastef yor. Ousmane nag teel na comprendre. Mooy fii tolluñu foo xam ne kaay nag ma wax la leen, Ousmane, képp ku naan la candidat la, damay dem si nii wala si naa, bis boo ko joxe mu jox ko Diomaye.
Waaw. Ah bon?
Ah waaw.
Ah waaw, ku base bi tànnul de, Boo beree sa yoon bopp ëllëg mën.
Léegi nag ñu bëri ñoo ngi jëflanteeg Ousmane. Ba tey dañoo teewul. Ñenn ñi poste rek la leen Ousmane jox, ñu wan seen bopp Ousmane. Imaginel ñenn ñi nga jox leen gox.
Ok.
Erreur monumentale ndax dina weesu Pastef di ko def, Ousmane di ko def li ma ndax man dama ko jox conseil boobu, moo ma ko gën a xam. Ousmane dina dund ak Khalifa Ababacar Sall, dund ak Barthélémy Toye Dias.
Waaw.
Dund ak Yewwi Askan Wi. Dund ak waa Takku Wallu. Dund ak waa PDS ya.
Waaw.
Mu dem ci élection locale nga gis niñ ko def, mu dem ci élection législative ñu gis niñ ko def. Kooku yeewu ci élection législative yi ngeen gis ko mu ne Pastef lay demee. Kooku dina def erreur bi naan wóor na ko ne waaye yii di wax ne Pastef la bokk te xam ne ko bu ko joxee mu jox ko Diomaye, Ousmane du ko def. Parce que foog ñu xam leen. Ousmane leen gën a xam kenn ku ne ci ñoom. Ñii ñëw jamono gii ànd ak moom di yëkkati xam na leen. Léegi nag moom duma ko wax li mu war a def. Waaye man de bu ma doon am benn caay-caay daal lenn lay doon. Mooy gox yëpp nag wii xanaa à moins que ma bañ li si forclos wala mu def leen. Waaye moom gox ba ki ñuy tànn kenn du ko xam. Yéen ñëpp ay candidat ngeen waa d'accord, dugal leen nga tëj. Nga wut groupe bu restreint boo xam ne mooy déposé kay nekk candidat. Maanaam ni ñu déposé ba xëy la lendemain ñu ne jeex na. Ñu door a xam ne gox ba kii la ñuy tànn.
Ok, boobaa frustration yi mën na bëri de, même bu fekkee mënul ñàkk.
Waaw.
Waaw.
Man moo ma gënal. Man je préfère que nga frustré wu ka kooku tànnoo ko mu wuti ji liste parallèle. Fii moom teel koo xam élection locale yi mooy définir ñi ànd ak Ousmane, mooy définir ñi nga xam ne dañuy bàyyante ak Ousmane. Képp koo xam ne da ngaa bëgg nga natt ko ne daa bokk ci coalition Diomaye, waaye nga jàpp ne moom tant que yi muy teg mooy Ousmane bañ a nekk ci candidat, mooy képp ku jug teg liste parallèle. Képp koo xam ne ndigal ba dafa jógee Pastef ñu ne la kii la ñu tànn, kii la ñu àndal, àndul ak moom, bu tegee liste parallèle jàppal ne boo ko joxoon mu joxe ji ko ki nga xam ne objectif am mooy xaaj Pastef. Jàppal ne kooku en 2029 doo ànd ak yow. Xam nga ku mel ni waa li nee na leen wii mën ngeen ñëw jënd carte.
Waaw.
Jënd carte nag taxul ne ñu xam la.
waaye Waaw.
Léegi nag Ousmane loolu da cee bokk sax muy gën a def ji nemmeeku bi. Nemmeeku bi def ko pour ak Diomaye. Te boo leen demee gox bu ñu dem, Ousmane dina am ku mu ciy gën a fësal. Am na ci gox yoo xam ne mooy def choix bi tànn. Élection yi enjeu la si moom. Parce que élection yi mooy définir ji élection présidentielle yi. Bu teel a wanee boppam mooy jàppal ne gars yi duñ ko mën a leti dara. Waaye ña koy bëgg a yàqal mooy ña nekk ca Pastef. Ñooñu dañu naan candidat par force lañ, ñooñu dañuy jéem a joxe ji li nga xam ne mooy di liste parallèle. Lañ ciy jublu rek mooy boo leen joxee, ñu joxe ji ko keneen ka. Lañ ciy jublu mooy boo leen joxulee ñu def ci liste parallèle pour am la ñu yor, pour jéem a wàññi doole Pastef, pour ëllëg keneen gañe foofu joxe ji ko keneen. Ousmane na comprendre na léegi nag ñoom ñuy choisir. Ku bëgg dund ci politique dendal ak Ousmane. Ku bëgg nag jouer le jeu dem joxe ji ko keneen, jëlal sa yoon. Oui, am na ñoo xam ne seen durée ci politique 5 at lay nekk. Am na ñoo xam ne seen durée ci politique tant que Ousmane moo ngi ca yoon ba mu ne lay ne.
D'accord.
Man nag bu ma àndee ak Ousmane, xooluma li may am tey, li may xool mooy continuité ba. Ku mën a jox Bassirou mën na laa jox lépp. Ku yàkkamti jéem koo war.
D'accord.
Ku yàkkamtiwul nag di nga am woy boo xam ne de maanaam du fay.
D'accord.
Te loo ñàkk ngir Ousmane, Ousmane mën na laa jox lu ëpp lool. Ku ko weddi laa jël Diomaye.
Oui, d'accord. Jaajëf Daouda, jaajëfal bu baax a baax. Merci à tous. Loolu ko nekk également kaddu yi nga xam te ne ki lee di le président du parti Pastef Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati, surtout jëmee ko ci ñi nga xam te ne amaana ñu ngay xalaat ngir def ay liste parallèle jëm ci élection locale yi nga xam te ne moom la ñu dëgmal ci atum 2027. La mu leen ci wax mooy képp koo xam te ne dem nañu ba yegg ca fësal liste ya, base ba tànn keneen jiital ko ci gox boobule, boo meree ba jël sa yoonu bopp def sa liste parallèle, bu élection ya passé fexeel ba continuer ci yoon boobee, waaye bul ñëwati ci li nga xam te ne moo di parti boobee. Mel ne kon mu ngay.